Xale leen na réew mi, déglu leen ma. Ma wey sama jeeg Nafisatu, sama jeeg bi. Jëkkër na la nopp, bu la jëkkër nobbee nu la neex ngay doxee. Aawo na la jig, bu la aawo jigéen nu la neex ngay doxee. Jëndal guro jox sa yaay mu naan, jëndal guro jox sa baay mu naan. Wesh, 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 jéegu wesh, wesh la. Wesh, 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 jéegu wesh, wesh la. Wesh, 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 wesh la du ci dal. Nekk ak yaay boy te man may taaw. Xamuñ ni ma la bëggee. Nekk ak baay boy te man may taaw. Mu naan ma lum lay.
Martha.
Oui, bé.
Sois honnête avec moi, s'il te plaît. Yow da ngaa bëri ay kaf te maa ngi bi la je suis stressée sa yaay, ta mère, elle mange quoi?
Bee xoolal yow, yow yaay mbëggeel. Xam nga ne lépp loo def ak mbëggeel rek sama yaay dina ko lekk. Yow tamit jarul ngay stressé.
Donc, xam nga ce que je sais faire finalement.
Non mais arrête, man maa ngi fi, xam nga dinaa la jàppale, xam nga duma la bàyyi noonu de. Dinaa dëbb, dinaa nokkas, dinaa roof jën bi.
Sa papa nag du la si bàyyi.
Mais xoolal, paa boobu dafa bëri lu muy bañ, mais t'inquiète, sa ree yu neex ji jokk ko rek. Yow xam nga sa reetaan ji kenn mënu kaa mun dóor ko ko.
Yow nag sa lamiñ daa neex.
Ah, man sama papa rek laa xam, soo koy reetaan muy wàcc, bul sax stressé bee.
Ils sont là, là. Calme-toi. J'ai même pas encore. Attends, j'ai même pas encore la faire.
Écoute-moi. Calme-toi. Je suis là.
Ami wala boog. Grand moom. Kii jëli aéroport laa koy wax. Ñëw nañ nag wax na ay 4 giga yooyu ci yoon. Dem si dama jëli valise yi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Eh Maxtaar no.
Papa si loo def papa?
Maxtaar noo def?
Papa nu ma naan de.
Maa la raw.
Par exemple sama yaay laa gën a namm papa.
Da ngaa jëlal sa ndey ngoog.
Yaay woon. Yaay yaa si jàmm.
Ay góor.
Yaay dëkk baa Comme d'hab.
Yaay jël
Ah góor góor.
Waaw.
Na nga def?
Ça va, sant Yàlla.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Papa.
Non, non, non.
Papa. Yegg si.
Oh, merci. Toogal, assieds-toi.
Merci beaucoup.
Mets-toi à l'aise. Oh, Laurent, c'est
Merci beaucoup. Gis naa la sama doom.
Merci. Je suis trop contente de vous recevoir.
Papa.
Papa, yegg si. Contente.
Macha Allah. Sama loxo yëpp a set.
Yow moom da nga ragal set. Mais xoolal fii lépp fa naaw. Yow dalal jàmm rek. Ragal nga set nag.
Maxtaar.
Ah waay, kontaan naa nag Maxtaar.
Laay Yàlla.
Ah, seen toogaay neex na ma. Macha Allah. Eh, xalaas. Waaye nag dafa am lu fi manqué. Kër gi di ma xeeñ camphre.
Waaw.
Camphre mel na.
Jaafar.
Mel na. Waaye yow. Ana sa góor? Ana sa sarxatan? Say astuce de femme ana mu? Ana sa Rita Mbale?
Hein?
Rita Mbale.
Rita.
Mbale mel ni.
Rita, je ne connais pas.
Bah oui, mais c'est naturel. Viens assise à côté de ta goro. Je te dis qui Rita Mbale.
Ah ah. Jooja booy wax ak moom nag danga koy wax ci olof moom moo xam ni ngeen di wax.
Maa ngi ñëw.
Ku xamul goowee dina xam Rita Mbale.
Moom bu la dara naqari. Dama ci boole ñaar yëpp rek mu saf saf.
Enfin ak sama fromage gruyère di basket man ëppal naa nag waree door kii façon man nekk fii nii di wax ay waxu weeru koor. Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Nu ma nekkee ci examen di woor, ci examen di woor pour lan? Ah, fii façon kenn gisuma xanaa kii rabbi sama waaj.
Te moom bëri na yërmande. Bismillah. Gaaramaxu.
Mais boy, tu joues à quoi là, Émir?
Ah ah, nemete nga ak paa beeg mère.
Attends, kon yow wooroo?
Ils sont bien. Si, man damaa woor.
Lu ma la gis ngay def nii lan la?
Ah lan? Non, si, jeune intellectuel laa def quoi. Xam nga rek temps ma nekk ci examen te yow sax gis nga soo ma woo pour yónni ma affaire yooyu noonu.
Yow boy, c'est pas la peine quoi. Lan mooy jeune intellectuel? Boy, xam nga ne si famille jullit nga bokk sax nga bàyyi sa affaire yu ñàkk fayda yi del woor.
Damay woor kay, ki lu ko dal.
Léegi lii, ça sert à quoi?
Nee naa dama nekk ci jeune intellectuel te biir bu deful du taxaw, maanaam saako bu deful du taxaw te j'ai besoin d'énergie pour réfléchir.
Est-ce que tu sais que t'es une galère?
Yow galère.
Maxtaar.
Yaay.
Kon yow yaa ngi fi. Yaa ngi ci ku bon kii. Ay Émir yaa bon nag kay.
Mère Jojo.
Mère Jojo. Émir ngay sama caat. Ma bëgg la.
Waaw.
Caat ku yoon yoon ku sàll yenn réew.
Nga ni.
Ba nga nu jëlee aéroport ba tey ñu lay wër ci kër gi ndaxte yaa ngi fi toog amoo benn affection ci ndey.
Si.
Yaa bon.
Li ngay wax.
Loolu laay wax lu may wax ne ne.
Loolu parce que yow yaa ma sant jàng bu ma ñëwee maa ngi nii gis nga sama comme ni nga ko waxee pokos bi pour réviser.
Est-ce que yaa ngi jàng? Kii mi ngi jàng.
Yaay mi ngi jàng kay.
Loolu laa la fi tey indee de. Nga teral ma teral sa baay yóbbu ñu mag. Lii da laa soxla. Teral sa mag ji nga xam te ni moo la fi indi tubaarkàlla. Da nga réew.
Maa ngi jàng.
Sacré Émir.
Mais sama yaay na mun naa la nag billaay. Maa ngi ñëw. Waaw mère.
Émir sa néeg bi xëy na soos.
Wala dama kaa bëgg. Tontu moom ngéwél bi da koy dund. Maanaam Xamee ma wax.
dangaa mës a ñàkk jot. Woor moom bokkul ci sa yëf.
Waaye nga ne lu muy xeeñ?
Soos.
14 heures weeru koor nga ne néeg bi day xeeñ soos.
Émir man du ma sa morom. Waxal ak man.
Neex nga.
Émir yow wooroo?
Si damaa woor yaay.
Da nga woor sa néeg bi di xeeñ soos nga ne da nga woor.
Non comprendre soos bi rosi Nafisatu bi mooy xeeñ moo ñëw ci néeg bi. Bi muy rosi damaa waroon tëj bunt bi tëjuma bunt bi Nafisatu yaay. Xaar mu yàqal la. Fii bu rosee moom wala mu baara rek di xaar mu kii noonu ba ci arabis bi ñëppay sentir xet bi. Wala tubaab bi sax ñi ngi naan genre xet bi da leen sax xam ñoom bëgguñu genre xet.
Nga ni lan?
Moom.
Nafisatu def loolu.
Lu ne ak yeneen.
ak weeru koor Kon loolu moom amatuma dara lu ma ci wax. Sama xol sedd na.
Jeex na.
Yaay.
Waaye nag su ma xamee ni wóoroo du baax ci yow de.
T'inquiète pas.
Doom dina neex ndeyam. Ñàkk nga jom na.
Wéyal ma.
Ma laaj ma la.
Waaye yaay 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 nga néeg lu muy xeeñ. Waaye déedéet dëgg bi soos day xeeñ.
Nekk ak yaay boy te man may taaw. Xamuñ ni ma la bëggee. Nekk ak baay boy te man may taaw. Mu naan ma lum lay toppee. Wër naa àdduna fu ne gisuma keneen.
Est-ce que c'est possible ça? Moi aussi j'ai beaucoup de fit. Les gens ils font des ceebu yàpp, des ceebu ginaar. Moi je dis je fais du ceebu yàpp et du ceebu jën. Penda Mbaye, ah, Penda Mbaye 20 minutes, c'est parfait.
Mooy mbëggeel moom laa nopp. Keneen ku ñu ma jox bëgguma moom laa nopp. Su ma dee rey sax bëgg naa man moom laa nopp. Na ma ñëpp bàyyi safuma moom laa nopp. Moom lay topp moom laa noppee. Moom lay topp. Wesh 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 jéegu wesh wesh la wesh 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 jéegu wesh wesh la wesh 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 la du ci dal naan ma wesh wesh jéegu wesh wesh la du ci dal.
Celui-ci on est propre. Le blédard là qui fout un peu dedans là.
Ah tubaarkàlla macha Allah.
Goro.
Waa Nafissatou ma fi chérie.
Goro, Goro.
Waaye yow looy togg tey, tu cuisines quoi?
Tey je fais du ceebu jën Penda Mbaye.
Nga ni?
Ah oui.
Penda Mbaye.
Ah oui.
Ni koy waxee sax dafa neex. Mbaa dina neexee comme ni nga koy waxee nii.
Ah bah bien sûr que ça va être neex. Moi de toute façon Makhtar toujours il me dit tout ce que je fais c'est neex. Donc t'inquiète même pas pour ça Goro.
Nga ne lan?
Ah oui.
Xam nga nag lu ma neex ci yow danga doot. En tout cas daal sa papa tey dafa nara aña aña añ ba dugg ci suufu fa tey.
Mais non, il aime bien le ceeb.
Ceeb rek lay wër.
C'est parfait, donc tey vous allez manger ba seen biir bi fees, añ ba suur.
Tamit seen biir bi fees, añ ba suur mooy lan? Danga naan dangay añ ba sa biir bi fees.
Añ ba sa biir bi fees.
Waaw. Loolu baax na.
Añ ba sa biir bi fees.
Waaw, bu la neexee nga ne añ ba suux.
Añ ba suux.
Ok.
Non, moi j'aime quand c'est compliqué. Añ ba si biir fees.
Añ ba suux. Yamal foofu.
Suux.
Waaw kay.
Suux.
Yow bi foo koy wax. Maa ngi ci biir. D'accord. Maa ngi léegi rek. Sama borom bi. Maa ngi ko waxee.
Waaye bye bye. Ñoo ngi xaar.
Tey dama bëgg rek na ku ne naa fi laal boppam.
Ah.
Dama sonn.
Premier jour quoi.
Dama sonn.
Waa Diop, kilifa bu toll ni yow. Ah.
Kon ma xam
Uuf sa njaboot naan nan naa la suñu bopp, xam nga loolu yan wul maanaa, waaye bàyyi yéen ci li ngeen ne.
Wala nga jiite naa.
Laay lay la laa jeg jàmm ak njariñ.
Am nga suñu jàmm.
Am sunu njariñ.
Ngir jàmm ak njariñ. Taas mba ragit bi.
Mais defal nànk yow tamit.
Ay
Ay waay.
Xool kii.
Ay.
Kontaan naa ma, kontaan naa ma.
Surtout di nga gaañ sa bopp. Ah, ma ngay way di.
Ah bah oui.
Ba Wally Seck dégg la. Waa bàyyi ko rek.
Balaa bi ma gisee sama papa laa jox ko.
Jërëjëf.
Am lu mu ci def.
Cim waaye yow.
Waaw, yaa jaam am.
Kii.
Kii yow doo am barke.
Pere.
Tey damaa sonn, damaa xiif tey. Waaye Nafisatu xamal naa leen de. Nafisatu lii
Boobu ceebu jën bu am diw ñor.
Lii fàttali na ma ba ngay doog a ñëw ci kër gi. Seeni nopp. Nafi, tey ma wax la lan daan wax garmi yi. Tey ma tagg la ci jam jaalo jaaji faal. Maa sàmba ndeene faal. Ndeene dembaak ndeene maram jaalo ak ndeene yaasin nuur. Topp yaa ko bu yaa di wal yaa di moom ñandu reeju neex jala sama am yegge suuf.
Wallaay ndeysaan.
Chéri Maxtaar. Doomu kan? Doomu jooja. Di chéri kan? Amir. Goro Alaaji Amet Jóob Fall mbëkk. Dama ne boo ceebee mu neex.
Tubaarikàlla.
Boo ceebee mu neex. Cim.
Mayati naa la sama bopp.
Ay.
Ndey rek d'accord.
Yow.
Di ñu France seen diw doon ni la mel waa France. Diw ñor ga dangay paccal ñu ne copp ca kaw.
Yow kon lii diw ñor la.
Diw ñor la.
Eh way sàmm lii tax sa waa ji leer. Kontaan na.
Kan lii lan la?
Diw ñor.
Bu kenn laal, bu kenn laal.
Bàyyi sa papa léemu.
Bàyyi ma léemu ba pare. Bismillah, yàlla nañ ko war déwén ak jàmm.
Amiin.
Dama yóbbu benn kuddu ceeb. Doog a ñëw fii diw ñor gi. Raatale ko ci nag. Diw ñor gi du tas.
Dina seey, dina seey alaaji, xoolal boole ko ceeb bi. Da ngay Bi dina seey.
Ah, dama ko def.
Papa ruyal ko.
Pajo lan la?
Papa?
Pajo. Waaw Pajo lan la yow tamit?
La ilaha. Nafisatu, lii, c'est quoi ça?
Ça, c'est la banane. C'est la
Voilà, ndeysaan.
Wayaasi billaay. Banaana. Ci ceebu jën.
Bah oui, parce que dama ko gis ci TikTok bi te man dama gis ni que yéen ay da ngeen di jëm âgé, donc j'ai voulu faire des bananes parce que banane dafa am potassium, magnésium, vitamine A, vitamine E, vitamine C ak ay protéines, te man dama bëgg seen yax dëgër.
Wallaay ndeysaan.
Bah oui.
Eh, xaw ma baa wii, xaw ma wii wii. Yow yaa imbécile.
Pire. Papa nank rek.
Waaye damay tànk sa ndey ah.
Tere ngeen dee.
Papa yow tamit.
Yow moom yaa gën a doonu xaj. Yow est-ce que Nafisa du la jox puubi xaj? Maxtaar est-ce que du kii du la jox day jinax? Sama làmmiñ baa ngi nii, xaw ma lu ci ne boole lu nii nag lu saf tuukar.
C'est que papa fii dañ naa ne pour votre santé manger cinq fruits et légumes par jour.
Sama waa sama c'est légume ndey. Sama sa ndey c'est légume ndey Maxtaar. Yow daal yaay làmmiñu kii. Yaay làmmiñam imbécile, boo demee sax yaa ngi woon ci waañ bi.
Papa.
Nafisatu yow yaay imbécile, Nafisatu yaa di xaj, Nafisatu yaa baadu wala Nafisatu ñu woor ba ngoon war a lekk ceebu jën Penda Mbay.
Penda Mbay moo nekk.
Nga tegalu ceebu banaana.
Ay yaay.
Yaa xaj. Laajuma la nga mel ni muus.
Yaay.
Yow lan la?
Xëy na daa jàpp ne mi ngi Mali. Waaw Mali.
Wax nga dëgg, ndax fen na fi benn Soundiata Keita, xaw ma fan lu mu bokk ak moom.
Sadio nee na moom dafa bëgg suñu yax yi dëgg. Yow da kay dangaa bëgg doomeraam ji suñu yax yi nooy nepp ni banaana bi banaana.
Sama yaram waa ngi ne wul.
Mos nañ ba pare.
Kan mooy mos booba waxatee musal ma mu ba uy.
Looy xaar yow?
Mais mosal.
Looy xaar?
Mais non, bàyyi sama papa, yow yaa war a mos.
Waaye ma Nafisatu ba ma mos loolu ci ma mos sa ndey yow.
E lekka.
Da ngay am kilifa, sa parents yi ñoo war a jëkk lekk.
Eh, kilifa ou pas kilifa, xoolal, bàyyi ma ñamal la ceeb bi.
Man lan lay dogoo tey?
Mu ñamal la ceeb bi rek.
Ah, nañu ruy rek te naan.
Ceeb lu si nekk yow.
Yow tamit, banaana yi sax buñ ko dindi woon, ceeb bi gën a gis banaana yi.
Nga ni lan?
Ma ni jël leen banaana yi yokk si soow. Salade de fruits moo gën.
Ma ne ko wuyaay.
Papa, ki waxul dëgg, ceeb bi neex na.
Kat.
Tey jublu de.
Ay, neexul.
Neex na kay. Mais neex na yow tamit, nga lekk naa.
Mais kon sax nga def sa kanam.
Tibaata tibaata. Tibaata. Non, bu jooy.
Neex na yow lekk.
Tibaatal. Vas-y.
Seytaan.
Naan ko poussé. Vas-y.
Da ngay ci sa kudu bi du.
Eh, dee ci boole lii ñu jaawale diw ñor ñu sa la woon. Waaw, li nga ci boole nga xam ne lu nekk lan la.
Labbaliw fas taxuta fas raw fasa nga ca kanam, ku la sentu ca gannaaw moo cay xala des, yaa nga ca kanam.